A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey nuyoo mbokki julli yi ak mbokki taalibe yi, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi ak xalifa ak Cheikh Muhammadul Muntaxa, di ñaan suñu boroom yokk ko wér ak kàttan, mottali yéeneem ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy simbu. Waaye niki noonu ñi ngi nuyu baax ak ziyaar mbooleem ñi nga xam ne ñoo ngànk liggéey bu am solo bi jëm ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne waa Muxaddamatul Xidma ñu ngi koy am ci jumaa ji, ci weeru koor ak ci lu weeru koor lépp. Di jiital nag ci nuyoo bi ak ziyaar bi sëñ Aafiya mi nga xam ne moo nekk ci bopp bi ak mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoom la ko seqal ñëpp. Di nuyu mboolem jullit fu ñu waay man di déggee, moo xam ñu bokkal jotaay bi ñëpp rek ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp, fu ñu waay di mën a topp, ñu ngi lay nuyu baax di leen ziar. Thème bi ñu war a waxtaane nag muy as-sawmu, sawmu ramadan ahkaamun wa fawaid, mooy woor weeru koor ak li ci nekk ci ay atte ak li ci nekk ci njariñ. Ndax Yàlla suñu boroom moo waral ci mukallaf mu nekk buy jëf lu mën di doon mu xam lan mooy atteb sharia ca loola. Te koor comme day loo xam ne day baamu ci at mi jamono ju ne, am na ñoo xam ne daaw bi muy ñëw xëy na fekkut mu war leen, wala am na ñoo xam ne daaw bi muy ñëw xëy na am na yuñ ci réer woon ci atte, te ren ñu bëgg a dabaatal loola. Kon day jaadu ci ñu xam atte yooyu. Suñu boroom daa wax ci alquran: wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Bul di def jenn jëf ci lu dul ngay xam lan mooy atte suñu borom ci jëf jooju ak jëf ju mën di doon. Suñ Tuubaa jàngale ci tasawudu sixaar wax naan: qultu wa qad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi gayri ilmi xukmi sharci fihi fa zu nassi dalilun qat'i man kaana jahilan bi fardihi wa lam yasal fa nafsuhu abada wa zalam. Noonu la Sëriñ Tuubaa waxee ci tasawudu sixaar, wax ne wax naa man ne képp koo xam ne wax naa ne suñu borom araam na ci bépp mukallaf muy jëf jëf ju man di doon te xamul lay la cay àtte suñu borom ci jëf joojee. Wax ne képp koo xam ne yaa ngi jëf ci réer te réer say farata, jàngi woo ko, laajoo ko, tooñ nga sa bopp te it alal nga sa bopp. Kon lu mel ni occasion la ci ñu nafarante, fàttalante, waaye jàngalante ci ku xamut, waaye mu doon ak fàttale ci ku xam. Li ñu war a waxtaan nag muy koor, ñi réere ak farataam bëreetut, ndax dafa bokk ci li nga xam ne xam gi ñu xam ne farata la daa bokk, day lu mënta ñàkk ci diine ji, nga xam ne sax nit duñ ko nangul mu réere waru koor. Muy benn ponk ci ponk lislaam. Diine di ñetti xaaj: iman, islam, ihsaan. Islam jooju di juróomi xaaj. Ba ci jiitu mooy seer na benn buur bu dul Yàlla, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawam la, waaye julli juróom, woor weeru koor, natt asaka ak aj mag. Woor weeru koor di farat yoo xam suñu borom da ko farataal ci julli yi, muy baamu ci at mu nekk benn yoon. Waaye it nekk lu bari njariñ, ndax li sax rek mooy Yàlla suñu borom lépp lu mu digle, ñu xam ak ñu ñàkk xam, ay njariñ rek a nekk ci ginnaaw. Waaye Yàlla suñu borom lépp lu mu tere, ñu xam ak ñu ñàkk xam, ay lor moo nekk ci ginnaaw. Njariñ yi ni ci koor nag bari na trop lool, buñ taxawoon mën na cee def waxtaan yaatu. Ba ci jiitu rek mooy dana la tax nga jëfe ndigalul suñu borom, te Yàlla suñu borom jëfe ndigalam day jur ak tex. Waaye it dana tax doomu aadama bi melokaano malaayika, ndax malaayika suñu borom day bind ci melokaan woo xam ne da leen tàggat ngir ñu di ko jaamu rek fi ñu toll, duñ lekk duñ naan, nga xam ne ñoom dañoo dëkk ci koor. Diggante bi ngay woor jàpp nga ne yaa ngi melokaanoo woowu. Bokk na ci it doomu aadama day dëgëral doomu aadama ci jaamu Yàlla, ndax nit ki bu xiifee mar rek mi ngi commencé not bakkanam, te li saa yoo noté sa bakkan jaamu Yàlla dina yomb. Bëri na it lu bëree bëri ci nekk ci ay njariñ, waaye ni ko noonu njariñ yi du jëm ci wér doomu aadama ci wàllu wéram, ndax Yonent bi saasa moo waxoon ne suumu tasixu, wóor leen wér, ku wóor wér. Loolu rek daanaka doy na sëkk wane ne kon koor ay njariñ képp la. Waaye njariñ li ci ëpp rek mooy kii woor day topp ndigal suñu borom ci koor yooyu. Weeru koor nag nekk weer woo xam dañ ko war di waajal njëkk ñu ci egsi.
Di ñaan Yàlla suñu borom fekkeloo ñu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bëggam lu baax dana wax na allahumma barik lana fi rajabin wa sha'bana wa ballighna ramadana. Yow Yàlla suñu borom, Yàlla nga ñu barkeelal weeru koor, weeru rajab ak weeru baraxlu, te Yàlla nga ñu may ñu fekkee weeru koor. Ndax dañoo sopp ci ab jullit fu mu toll di ñaan Yàlla suñu borom di ko fekkale jamono yu baax yi ngir mu mën caa def lu baax, comme ni ko Cheikh Mouhamad Hasan Ahmad Xadim di waxee rek naan nadbu du'aa'i bil baqaa li azmina fadilatin jara masaa'in xasana yudrikuha al mar'u lahu dalla talattaaha buluga ramadana fi rajab kama xakamnuhu fa inna al umra lam yazid al mu'mina illa xayra. Ab jullit dund gu gudd du ko jëriñ lu dul jëf ju baax. Moo tax ñu bëgg ci ab jullit fu mu toll di ñaan suñu borom di ko fekkeloo jamono yiw. Te dafa bokk ci it yi nga xam ne njariñ la te nekk ci weeru koor, mooy Yàlla suñu borom, comme ni mu ñëwee ci xadis, Yàlla suñu borom dana ci goreel guddi gu jot lu toll ci 600 doomu aadama. Waaw, wa ya'tiqu llahu fi kulli laylatin min ramadana qadru 700 illa allazi ightaaba aw allazi aza li muslimin aw allazi aw shaaribin xamran kaza aw allazi ala xaraamin aftara wa cheikhu salimun liza qad zakara. Képp koo xam ne yaa ngi ci weeru koor, Yàlla suñu boroom dana la goreel ci sawara lu dul ne kuy jëw wala kuy naan am ñollu wala koo xam ne day lor ab jullit wala kuy woor ba noppi du dogal xaram. Yàlla ñu Yàlla musul ci yooyu. Kon loolu mooy ngëneeli koor ci tënk. Weeru koor nag Yàlla suñu boroom moo wax ci alquran: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun. Mooy yéen jullit ñi, farataal naa ci yéen koor ni nga xam ne noonu laa ko farataale ca ña leen jiitu woon. Boo xam ne wuute nañ ndax amoon na koor buñ daan woor buy farata njëkk koor gii, waaye boo xoolee mel ne seen wax yooyu dem na ba toll ci ñetti xaaj, ñetti wax, ñeent. Dañuy wax ne amut genn koor buñ daan woor bu njëkk koor gii. Am ñu ne axa kay daanañ woor Ashura, waaye rek moom rek lañ daan woor. Am ñu ne déedéet, njëkk suñu borom di farataal koor gi dafa farataaloon ñuy woor ci weer wu nekk ñetti ñetti fan. Biñ demee ba jëmmi jamono nag ci lañ folli loola, suñu borom doo ko farataal koor gi. Wa qiila la siyaama qabla za siyaam wa qiila ashura aw kaana yusaam salaasatun min kulli shahrin unzuri li zalika tahrir fil muyassari. Mooy wax nañ ne amut genn koor guñ daan koor gudul gi, wala des na daanañ woor lu njëkk koor gi Ashura, wala suñu borom farataaloon na ci weer wu ne ñetti fan njëkk muy farataal Ramadan di fol loola. Bu dee moom nag ñu ngi ko farataal ci atum ñaareem ci gàddaay gi, ginnaaw bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee mag Madina ba ca déwén sa, ci weeru baraxlu ci la suñu borom farataal weer ko weeru woor weeru koor. Kon loolu mooy ci tënk ab xam maanaam wàcci waayam ak ana jamono jiñ ko farataal ci jullit ñi. Waaye it umpale wuñ ne ni mu doonee farata noonu la doonee ab ponk ci diine. Te ponk mooy loo xam ne munta ñàkk ci mbir mi, bokkut ak farata, bokkut ak sart, moo gën a dëgër lépp. Bu dee tabax bi ñu tiim wala mbaar mi ñu tiim, jën ya ko téye ñooy ponk yi nga xam ne su màbboon dara dut fa des, waaye su dañee yëfe màbb. Te koor dafa bokk ci ponk yi nga xam ne ñoo téye lislaam. Te ponk ni ko Sidi Abdoulaye waxee woon rek: war ruknu juzu zaati wa shartu xaraj wa siixatun daliluha fi lmuntahaj wa maa illatin taraadafa sabab war farqu baaduhum ilayhi qad zahab. Ruknu bu ñu ko waxee mooy juzu zaati, mbir mu nekk la ne ca biir di ca pàcc te mënu caa manqué, nga xam ne su manqué woon mbir ma dut mat, loolu mooy ruknu. Bu dee àtteem nag farata la. Sëriñ Tuubaa la mu waxoon ca julli mooy ab àtteem mooy fii rek: Wa'lam bi anna salawaati alxamsa faridatun qat'an wuqiita labsa bi zikri wa sunnati wal ijmaa'i faman yakun minha ala imtinaaxi jaxdan laha fa huwa kal murtadi fi lxukmi yustaabu jiimal xaddi jiimal addi ba mu jeex. Atte yooyu mu waxoon ci julli ca tasawudu sixaar, atte yooyu mooy attey koor. Farata la ci alquran comme ni ma ko waxee, farata la ci sunna, farata la ci dëppook boroom xam-xam yi. Képp koo xam ne da koo taxawalut ginnaaw bi ko mënee tamu ci benn ngànt, kon dafa mabbu ponk ci ponk lislaam. Weeru koor moom nag, koor buñ ko waxee mooy doomu aadama bi Fekk boppam ci lépp luy yàq kooram, li lekk ak naan ak bànneex lu mu mën di doon, commencé ko ci bi jant bi fajar gi xar ba bi jant bi fenke, te jublu ci yéene jaamu boromam. Nga xam ne kon li ko wuutaleeg leneen yi bokkut ak yu nuroog koor te du moom, mooy ay grève de la faim yu mel noonu, nga xam ne lii ak jaamu Yàlla la goo xam ne day ànd ak yéene. Ndax ñi nga xam ne dañuy xiifal di bañ a lekk di bañ a naan it, dañuy def num nuru koor nuru koor du tax ñu am ci tuyaaba, ndax yéene ji lal koor ak atte yi tegu ci kaw koor teguwul ci loola. Kon loolu mooy ab xamlem moom weeru koor. Suñ boroom nag lépp lu mu farataal am na ay xikma, ay sew-sew yu ne ca biir yoo xam ne boo jàngatee sa xelum bopp la da nga ca xam fa sa kem fa sa xam-xam mën a toll. Te boo xam ne dañuy wax ne boo jàngatee koor da ngay gis ne am na juróomi sew-sew yu nekk ci ginnaaw farataal bi. Te juróomi sew-sew yooyu, comme ni ko borom xam waxee rek, laqad furida siyaamu li ajli xamsin sa umliha alayka bil insijaami muxaalafatu nafsi minha wa minha miraau alqalbi yasfu bis siyaami wa kasru nafsi minha wa ittisaafun bi awsaafi almalaikati alkiraami wa tanbihu al anaami ala muwaasaati zil juu'i shadidi min al anaami. Yàlla suñu borom daa farataal koor ngir juróomi mbir. Ba ca jiitu mooy wuuteeg sa bakkan, ndax doomu aadama bakkanam da koy woo ci lekk, di ko woo ci naan, di ko woo ci nelaw, di ko woo ci bànneexu saa su ko bëggee yu mel noonu. Te saa soo wooree mënutoo loolu, da nga xiif te doo mën a lekk, da nga mar te doo mën a naan, da nga bëgg bànneexu te doo ko mën. Loolu rek ab xekma la ci boo xam ne ay sew-sew lay nekk ci ginnaaw koor. Ñaareel bu mooy sa xol day set jamono ji ngay woor, xiif bi jàpp gi mu lay jàpp ak ñàkk lekk geeg yu mel noonu, say cër day jaamu Yàlla day yomb ci moom, sa xol day set. Loolu rek njariñ la ci. Ñetteel bi mooy kasru nafs, sa bakkan day damm, maanaam dootu am doole ci yow pour mën laa xiirtal ci def yenn yi. Waaye ba ci desin mooy da ngay nuroog malaayika yi ci melokaan woo suñu borom bindee, nga xam ne leen bind duñ lekk duñ naar, nga xam ne fu ñu toll dañuy woor. Waaye it da nga yëg ab coono xiif ak coono mar ba sa mbokk mi nga xam ne Yàlla suñu borom da ko nattoo, amul lum lekk amul lum naan te dëkk ci yow mi nga xam ne Yàlla jaarale na ci waxtu wu néew, da nga xam ne loolu kat lu metti la, ba tax dana ëllëg dana tax nga mën koo dimbal di ko bàyyi xel baax. Kon yooyu ay sew sew la yoo xam ne mën nañ koo gisee ci ginnaaw farataal gi suñu borom farataal koor. Koor nag moom ngir mu mën a dugg faw benn ñu gis weer wi ginnaaw bi ñu ko séentoo, wala gisuñ ko sax waaye weer wa ko jiitu mat na fanweeri fan. Kon ci ñaar yi rek lañuy sukkandiku ne koor jot na. Mooy séenu nañ weer wi gisuñ ko, weeroo ko jiitu, comme weer wi jiitu weeru koor dañ koy mottali juróomi, dañ koy mottali mat fanweeri fan. Donte weer yoo ko jiitu yëpp dafa nekkoon weer yu mat ba mat juróomi weer sax, bu ñu séenoo weer wi gisuñ ko, weer yi dañ koy mottali mu nekk juróom benn weer yu tegaloo di mat. Ndax li nga xam mooy juróom benn weer moom du tegaloo mukk di mat. Fu juróomi weer tegaloo nekk kaamil, weer wa stop force day nekk naaqis. Waaye it ni ko noonu saa soo gisee ñetti weer ñu nekk naaxis, weer wa stop di ñeenteel force day nekk kaamil. Xat yi la loolu, xat yi aadi nga xam ne maanaam ni suñu borom tëralee àdduna noonu lay doxe. Kon suñ seenu woon weer gisuñ ko te juróomi weer yi ko jiitu yépp sax nekk kaamil, teewul dañuy mottali weer yi muy kaamil. Te loolu mooy li xam-xam wax, laa yatawaala naqsu fi akthara min salaasatin kasa tawaali xamsatin mukammala haza sawaabu wa siwaahu abtila. Xamsa shuhur mukammila maanaam du am mukk ci niñ koy nattee ci xisaab. Waaye it ginnaaw bi nga xamee ne séenu nañ weer gisuñ ko, buñ mottalee fanweeri fan, nga xam ne kon lii daanaka mooy li tënku ci xadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu jàngalee, te mooy weer wóor leen bu ngeen gisee weer wi, wóore leen bu ngeen ko gisee, su ngeen ko gisut ngeen mottali fanweeri fan. Jaarukaay yi ci la sariya tëral ne képp koo xam ne yaa ngi woor na nga tënku ci lii. Buñ demee ci téere fiq yi nag, lu ci mel ne xalil ak yu mel noonu, dañuy gis ne dañuy wax ne buñ demoon ba jamono ñuy sukkandiku ci yeneen xam-xam lu mel ne astronome yu mel noonu, donte loolu xam-xam la bu wér bu am ay règle, am ay base yu mel noonu, am ñoom ñu am ay seen jumtukaay yu mel noonu di gis weer yi, waaye loolu la muy dëgër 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 du tax ñu di sukkandiku, ndax sharia da ko jàppewut muy ab jumtu, maam aw yoon wu ñu war a jaare ngir Woor ak wari, ndax sariya li ñu digg rek mooy gis weer yi woor, gis ko wari. Te bu dee ci lu mel noonu, mën nañ laa xamal ne weer waa ngi fi, waaye mënees koo gis ak bët. Te su boobaa sariya wàccoon naa yow, ndax sariya li mu la waxoon mooy na nga woor soo ko gisee. Waxu la bu fi nekkee na nga ko gis na nga woor, waaye daa wax ne soo ko gisee mu génn nga teg si bët na nga woor, soo ko gisee mu génn teg si bët nga wari. Même bu fi nekkee ñu ne la dafa lëndëm mënees koo gis ak bët, waaye weer waa ngi fi, loolu du tax nga woor. Ni ko noonu bu ñu demoon egg ci weeru wari ni ko noonu. Loolu nag jotewut ak dara mu doon xam-xam boo xam dañ ci sukkandiku, waaye li ma la wax rek mooy sariya moo ko jàppewul muy yoon wu ñu war a jaar ngir saxal weeru koor wala saxal weeru koor yi. Ginnaaw nag loolu kon dañu xam ne kon koor ñaari jumtukaay yi la rek, mooy gis weer wi wala mottali fanweeri fan ci weer wi nekk nii. Buñ gisee loolu nag, képp koo xam ne xibaar bi yegg na ci yow, liy mazhabu Malik mooy danga war a woor. Xale daa wax ci day wax naan wa amma in nuxila bihi ma anhuma. Tey jii ki ne ci réew mii, parce que tey fii dañoo séenu weer wi gis ko Tuubaa, keneen woon feneen buñ ko yëgalee tam sax-sax gu wér mën na caa woor, mën na caa wari. Loolu mooy mazhabu Malik ci mazhab bi. Donte nag ci biir mazhab bi amaan na yeneen wax, mooy ñu ne dëkk bu ne da ngaa war a di sukkandiku ci sa gisug bopp. Ci misaal, bu ko waa Sénégal gisoon, waa Gambie ne gisuñ ko, ñoom am nañ droit ne gisuñ ko. Waaye it dañu ba xel lenn, mooy boroom xam-xam bu njëkk bañ daan teqale diggante dëkk yi ci gisu weer, dañ daan teqale diggante dëkk yi sori ba egg ci kii mën a nekk ci guddi, kii mën a nekk ci bëccëg. Waaye daawuñ teqale diggante dëkk yoo xam ne ñoo bokk benn jant, bokk wenn weer, bokk heure. Lu mel ne ay diggante réew yoo xam ne dañoo bokk frontière moo dox seen diggante, te loolu daanaka mën nga ne tubaab yi leen colonisé woon ñoo ko fi def. Waaye bu ñu wax dañ boo xoolee ci téere fiqh yi sax, bu ñu la daan jox misaal, dañ naan lu mel ne diggante Hijaaz ak Andalus, nga xam ne ñii bu ñu nee ci guddi, ñii ñi ngi ci bëccëg. Kon su boobaa loolu moom kenn waxut ne maanaam ñii dañ leen a war a boole ci weer. Loolu xel xalaat ko li Shihabuddin Xaraafi di wax ci Alfuruux rek ne bépp jamono boo nekk, xamal ne jamono jooje jamono yëpp a ngi ci. Jamono ji ñu nekkee ñun nii ci ginnaaw tàkkusaan, am na ñu nekk ci suba, am ñu nekk ci ngoon, am ñu nekk ci guddi, am ñu nekk ci fajar. Kon xel munta nangu, rawatina xam-xam, nga bëgg a jël nit ñëpp tënk leen ci genn gis ne ñii gis nañ weeru, kon ñee dañoo war a woor, ñee war a woor. Loolu xam-xam. Waaw, li dëppoo xam-xam mooy ay réew buñ soree ba seeni gisukaay wuute, kenn ku ne daa war a dox ci gisu boppam. Waaye it ginnaaw loolu it, bu loolu amee ba noppi nag, kon la ca des mooy xam jëmmi koor googu lam làmboo, te mooy ay farataam ak ay sunnaam ak ay mandubaatam ak ay la ci aju rek ci sopp ak yañ ci bëgg. Ndax fo koor moom bariwut ay farata, ñaari farata rek la am. Siyaamuna lahu faridataani bila siyaadatin wala nuqsaan, ni Sëriñ Tuubaa wax, mooy koor ñaari farata dong la am: yéene ak fekk sa bopp ci lépp luy tax maanaam sa koor du yàqu. Ni ko noonu ay sunnaam ak ay mëndoobam bariwul lool, ay makruhaatam noonu ak ay maafuwaatam yépp danañ ci taxaw benn bu nekk. Waaye ni ko noonu danañ wax ci lu aju ci wàllu nit bu dogee ci koor geek la ci aju ci ay at, donte danañ ci leen lu nekk danañ ci taxaw kem ni nga xamee noonu la ko waxtu wi mën a maye. Léegi nag ginnaaw bi ñu séenoo weer ba gis ko, dañuy sart ca ña ko gis di nekk ñaar ñu maandu lum néew néew. Ñaar ñu maandu suñ ñëwee ne gis nañ weer wi, képp koo xam ne jottali nañ la xibaar bi danga caa war a woor. Wala ñaar ñu maandu gisuñ ko sax, waaye mbooloo ñoo ko gis. Mbooloo nag bu ñu ko gisee sartuñ ci ak maandu, sartuñ ci góor, sartuñ ci jigéen, sartuñ ci jaam, sartuñ ci góor, ku mën di doon. Masante am mbooloo mu taxawoon ca marché ba, wala ñeneen ca marché ba, wala ñeneen ca garage ba, wala ñeneen ci mbedd ba, ñoom ñoo àndandoo gis weer wi juróom jëm kaw. Kuñ wax ne gis nañ ko, da ngay sukkandiku ci loolu war. Waaye nag dañuy sart ci ñoom, ñoom ñëpp gis ko, amul nettalente wala dégg naa ñu ne gis nañ ko nangam. Ñoom juróomi nit ñooñu daal bu ñu gisandoo weer, su boobaa kuñ ko wax da ngaa war a woor. Ñaar ñu maandu wala mbooloo li ñuy wax jamaa mustafida. Niki noonu it bu xasee jóge ci ñoom xibaar bi, ku mën di egg ci moom, su boobaa war koor war na la. Bu fekkee nag kenn da koo gis, donte nit ku maandu la it, koor du ci war ci mazhab Malik. Waaye nag bu fekkee dañoo nekk ci gox boo xam ne ka yilif nit ña day sukkandiku ci xibaaru kenn nit, sukkandiku xibaar boobu ne nit ñi dañ war, su boobaa nag dañuy war. Waaye bu fekkee nit moom kenn moo ñëw ne man gis naa weer wi, donte xam nañ ne ku baax la, ku maandu la, su boobaa it liy mazhab bi mooy kenn du ci sukkandiku.
Loolu mooy li nga xam ne tënk. Bu fekkee jigéen da ko gis it, ci mazhab Malik am na ñoo xam dañoo gis ne faaw day doon ñaari jigéen ak benn góor, wala ñaari góor wala ñaari jigéen ak benn góor, lu mu néew néew. Am na ci ñax ñoo oyofal ba ne génn jigéen su ko gisee ak génn góor suñu leen boolee ba tey man dana doy. Ku mel ne Ashhab Ibnu Maslama moom wax na ne ñaari jigéen sax bu ñu ko gisee baax na. Soxnoon li mu wax mooy kenn góor su ko gisee baax na, waaye yépp rek li muy wuute wuute ci biir mazhab bi la, ñu xamee ko noonu. Faratay koor nag, comme niñ ci wax, ñaar la ba ci jiitu mooy yéene. Yéene mooy ginnaaw bi nga xamee ne weeru koor bi sax na bañ nga xam ne ñu ngi ci àtteb koor, nit ki dafa war a yéene ne maa ngi fas yéene woor weeru koor wi. Bu ko neexee su xasee yéene yéene jooju doonu tut ci moom muy yéene waat li des li fi koor gi jeex, maanaam li des ci koor gi li fi amul ngànt. Su Yàlla dogalee nattu ko mu dem ci biir koor gi mu am ngànt nag, su ñëwaatee di yeesalaat ngàntam, su boobaa daa su ngàntam dañee bu yeesalaat kooram daa war a yéenewaat. Waaye ginnaaw bi mu yéenee ba noppi it, guddi gu jot sopp nañ ci moom muy yeesal yéeneem jooju. Loolu mooy li nga xam ne moom moo nekk ci téere yi te borom wax. Waaye su Yàlla dogaloon ñu séenu weer wi gisuñ ko, te guddi giñ ko séenu di guddi 29, maanaam guddi fanweer, maanaam bis 29 lañ ko séenu, gisuñ ko, asamaan si lëndëm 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 ba mënuñ koo gis, ñu xëy kon xam nga bis boobu day doon fanweer fan. Bis boobu dañuy wax yawmu sakk. Bis boobu kenn du ko mën a woor ngir ne ci koor la bokk. Bëgg nañ nag nit ki téye ci boppam, bañ a lekk bañ a naan, mel na maam woor ko. Waaye soo ko wooree nit du tax mu remplacer ab bis ci koor gi. Boo ko yéene, boo ko ci yéene woo nit doo ko ci am. Dañoo sib sax nit di ko woor ngir maanaam ngir mu bokk ci koor gi. Wa sawmu yawmu sakki lixtiyaati kurhun wala yujzi'u man yuwaati wa sima aadatan tatawuan xada wa nazran in saadafahu fi lmurtada. Bu fekkee ne nit ki da koo woor ngir ne da ko woor koor ngàtt nga, wala da ko woor ngir ne da koo baaxoo woon a woor, masante daa baaxoo woon a woor alxames, far alxames ñëw tombe bis boobu, wala sax dañoo seenu weer wi feeñu, mu ne xaaral man ma sama bis benn bis bi ma dese woon ma gaaw fay ko ci, wala dafa nësaroon ne li may lijjanti su amee dinaa bis ba ci njëkk a topp danaa ko woor, far mu tombe bis boobu, su boobaa may nañ ko mu woor ko ci anam yooyu. Waaye nag mënu koo woor ngir ne naa ko woor ngir bu doonee bu bokkee ci koor gi mu yóbbu mu doon sama benn bis. Loolu boo ko defee amoo ci bisub ko woor, maanaam boo ko wooree doo ci am koor, te it boo bu dëpp woon ak maanaam boo ci jubluwaate woon yeneen it doo ko ci amaale. Bu yéenee woor nag te amul ngànt, yéene jooju day masa day làmboo koor gépp. Waaye su Yàlla dogalee ndog dab ko ci diggante bi, daa war a yeesalaat yéeneem. Lu dul ne koo xam ne daa am ngànt lu mel ne tawat, wala koo xam ne daa am ngànt lu mel ne tukki. Xam nga nit ki bu dee tukki wala mu ne ci tawat, yooyu yëpp ay tomb la dañ yegg ci biir. Kooku dañ naan ko jéggal nañ la koor gi ba baa ngay dellu si waat fa nga jëm, wala ba baa ngay wér. Waaye ñu mel noonu suñ continuer woon di woor, bu amee ngànt lu ko tee woor ba noppi mu continuer di woor, kooku guddi gu jot daa war ci moom mu yéene. Bokkut ak ki nga xam ne amul benn ngànt. Ki nga xam ne amul benn ngànt moom bu xasee ba yéene, dañuy bëgg yéene jooju guddi gu jot mu yeesal ko, bay bëgg yeesul ci garawut. Waaye ki nga xam ne dafa am ngàntal woor, bu continuer di woor, kooku guddi gu jot dafa war ci moom mu yéene. Yalzamu sa safari wa saqaami iza tamaadaya ala siyaami tajdiidu niyatin li kulli yawmi izaqitun an zayni sardu sawmi lakin la dal xuduumi wal bur i lima baqiya iza niyatin qad ulima. Képp ci ñoom ñaar ku wér wala ku tukki woon ñibbisi, li des ci koor gi lépp nag su boobaa boo xasee yéene benn yéene day wér. Kon wax nañ juróomi anam yooyu rek ci la nit ki sañ a wooree bisu sikk sàkk ginnaaw bi nga xamee ne seenu nañ koor gi, weer wi gisuñ ko, asamaan si lëndëm. Ginnaaw bi mu yéenee, loolu mooy farata bu njëkk bi. Farata ñaare bi mooy doomu aadama bi téye boppam ci lépp lu mën a yàq kooram, muy lekk, naan, bànneexu, lu mel ne sëy, wala def leen lu loo xam ne génn ma nii dana ko ci fekk, wala génn ma siw, wala yu mel noonu, wala sax wan na dara, wala jëfandikoo loo xam ne dana egg ci biiram donte du lekk. Yooyu yëpp doomu aadama da cee war a fekk boppam, ndax dafa bokk ci farata yi mooy mu téye boppam ci yu mel noonu. Yooyu benn bu ne dañ taxaw. Kon ñaari farata yi mooy faratay koor. Bu dee ay ngëneelam, boo ci jiitu rek mooy bis bi ma waxoon te mooy yow mu sakki, su egsee doomu aadama bi téye ci boppam mel na ku woor. Loolu dafa bokk ci ngëneel yi nga xam ne dañ ko bëgg ci weeru koor.
Ndax no doomu aadama bu suñ séenu woon weeru koor gisuñ weer wi, ñu xëy jàpp ne bis boobu bisu sik sàkk la. Nit ki dem bi yàgg mu xam ne lii kat koor gi daa metti ci moom wala dara, mu woor bi yàgg mu xëy bëgg a génn ci koor gi, su dogee te tey ko day am bàkkaar ku dog ci weeru koor, te su boobaa day kafaara. Donte dañ koy jàppee bisu sikk sàkk yi du oyof oyof nit ki man cee dog, nit ki bu ci dogoon da koy fay. Kon loolu nit ki da ko war a xam, moo tax dafa bokk ci ngëneel yi ñu sopp mooy nit ki bu egsee ci bis boobu mu ñàkk ko, mu téye boppam. Ñaareel mooy ki nga xam ne dafa tuub dugg ci lislaam ci bisub koor, bëgg nañ li des ci bis bi mu téye ci boppam, bañ a lekk bañ a naan, loolu ci ngëneel yi la. Waaye it niki noonu bis boobu it da koy fay bu koor gi jàllee. Waaye niki noonu ki nga xamee ne dafa amoon ay boru koor mu di ko teel a fay bala ñu egsi ci koor gi. Waaye niki noonu kii fay yami fay mu di ko toftal, yépp ay yuñ sopp la te mu aju ci koor. Waaye it nit ki woor na fegg làmmiñam ci jëpp wax ju amul njariñ te dagan. Maam wax ji doon te dagan na amul njariñ, nit ki da cee war a fekk aw làmmiñam. Woor di wax lu xaraam nag moom kenn wax ko moom, loolu moom kenn sañu ko. Laa taj'alan ramadaana shahra fukahatin tulhika fihi min alxadisi fununuhu waalam bi annaka la tanaalu thawaabahu xatta takunu tasuunuhu wa tasuumuhu. Yool bi suñ borom diggee ci weeru koor, bala nga cee jot faaw nga woor ko woor gu wér ba noppi fekk sa bopp ci lépp loo xam ne maa amul njëriñ ci wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw. Isaa lam yakun fi sam'i minni tasaawunun wa fi basari gaddun wa fi mantiqi sumtu fa xazi isan min sawmi al juu wal aza wa in qultu inni sumtu yawman fa ma sumtu. Bu fekkee ne maam koor gi woor naa teewuma sama làmmiñ, maa ngi wax lu ñaaw di def lu ñaaw, naa xam ne woor koor gi yëpp même bu koor gi jàllee amuma ci lenn lu rut maanaam ab xiif ak mar, waaye amuma ci tuyaaba ndax sart yiñ teg ngir ma mën cee jot ci tuyaaba bi, maanaam sart yooyu tënku ma ci. Comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ci Masaalik rek ne koor mooy bépp cër woor ci lépp loo xam ne day tax bu doomu aadama bi mën a dog. Waaye bokk na ci ngëneel yi ñu sopp mooy nit ki bu wooree mu gaaw a dog ginnaaw bi timis jotee. Waxuñ mu gaaw a dog te waxtu jot, waaye ginnaaw bi jant bi fenkee laata muy julli mu dog waaye jullee ba noppi doog a eggale ndogam. Waaye it bokk na ci ñu sopp ci koor yi mooy nit ki di xadd. Ñàkk xadd moom nit ñi bari dañ koy def jàpp ko ak njàmbaar, waaye wuuteeg sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo digle ne dee leen xadd ndax xadd barkeen ci. Waaye it xadd loolee na doon nañ ko yéex a def, na ko def ba foo xam fi nga xam ne boo koy def digganteem ak ñi noddu daanaka ay 20 minutes yooyu ci lay toll, comme ni ko borom xam-xam di tënkee. Waaye bokk na ci ñu sopp ci koor mooy nit ki nga xam ne daa nekk ci koor ba noppi tukki, bëgg nañ ci moom mu woor. Maanaam ki nekk ci koor ba noppi nekk ci tukki, sopp nañ ci moom su ko mënee mu woor. Loolu it danañ ci egsi ci gën a yaatal. Waaye it bëri na ay atte yu aju ci loolu yoo xam ne bu ñu ko toppee benn par benn mën naa jël waxtu wi. Yiñ ci sib bëri na, moom it noonu sib nañ ci nit ki mu woor di wax wax ju amul njariñ, wala muy def li ñuy wax rey koor, wala muy dàq koor, wala muy débat yu amul njariñ, wala yu mel noonu. Bu dee nag ci lu xaraam moom dafa xaraam moom def ko ci lu dul weeru koor dafa xaraam, rawatina na def ko ci weeru koor. Waaye it woor di ñam dara dañ ko sib, comme ni ko Ibnu Asir waxee: wa karihu dawqaka xidrin wa hadar xaalibu qayin wa zubaabun muxtafar. Waaye it woor di sàqami dara ba tey noonu, ndax dañuy ragal mu jàll, wala woor di def lu mën a jur doomu aadama ci dog, lu mel ne li ñuy wax muqaddimatul jimaa, nga xam ne nit ki di seq ak soxnaam wala di foog soxnaam yi mel noonu, yooyu dañ ko sib. Bu fekkee xam nañ ne mën na caa mucc, su fekkee ne moom xam na aadaam mooy lii mën na koo def te dara du ko ci fekk, sib nañ ko. Su ci xamul dara nag wala mu sikk sàkka ci, xaraam na. Moo tax masala moom borom xam ne jigéen ne juróom fanweeri anam, fanweeri suwar yoo xam ne ki nga xam ne dafa woor di xalaat ci lu mel noonu, wala muy woor di jonjoog jigéen ñi, wala muy woor di laalante jigéen ñi, wala muy woor di fóonante wala yu mel noonu, wala muy woor def yeneen, loolu su ko defee ba leen fekk ko ca day yàq ak kooram, te kaf mën na ko yóbbu ci kafaara sax bu fekkee da koo def ba mën yu génn ci moom. Bu ko defee nag ba mën yu génn ci moom, su boobaa ak kooram day yàqu te day fay bis ba. Kon yooyu dañ ko bokk ci yiñ sib def ci ki nga xam ne xam na ci boppam ne mën na koo def te dara du ko ci fekk, dañ ko sib ci moom.
Bu fekkee nag xamut ci moom dara wala sax mën na ko def te dara ba noppi du ca mucc, dafa mujj xaraam ci moom muy def jëf yooyu. Waaye it dañoo sib ci nit ki nga xam ne dafa amoon boru koor muy fay beneen, maa muy wooru koor ngàtt nga te fayut bor yi ba noppi. Waaye it woor di parfum wu wala yu mel noonu ba tey dañ ko sib. Borom xam-xam ñi sax dañoo xam ne am na ñoo xam ne dañoo gis ne sibuñ ko ci mazhab Maalik, am ñoo xam ne dañoo gis ne sib nañ ko, donte nag ci biir gi yàqul koor gi, waaye dañ li gën mooy dañ ko bañ, ndax dañuy wax ne mën naa bokk ci li nga xam ne day yëngal bànneexu doomu aadama. Wa chammu saa'imin lima kal anbari fa laysa yukrahu lada al muyassari wa kurhuhu lada lawaamih tadax fa ayu naqlayil kitaabayni asax. Mooy borom lawaami dorar dafa wax ne kenn sibu ko, waaye bu dee borom muyassarul jalil sara xalil dafa wax ne kenn sibu ko, waaye borom mu lawaami dorar moom dafa wax ne dañ ko sib. Léegi nag yow yaa xool ñaari naqal yooyu ban moo ci gën a dëgër, waaye li gën a wér moom mooy yàqul koor gi, moom def gi yàqul koor. Te yilla ji tax ñu sib ko it mooy nit ki def gi bu ko defee mën naa jeq ci moom bànneex wala yu mel noonu, wala muy yëngal ak yëg-yëgam. Waaye it woor di parfum wax nañ ko, waaye woor di xeeñtu lu am xet, maanaam woor di parfum ak woor di xeeñtu lu am xet loo xam ne dafa am xet gu tey xetu parfum yu mel noonu, yooyu yëpp dañ ko sib. Ni ko noonu it bu dee nag lu xaw a masala mu xaw a nuroog moom te bokkut ak moom, mooy lu mel ne ki nga xam ne dafa woor ba noppi saraxtandiku saxaaras cuuraay wala saxaaras matt wala saxaaras këriñ wala yu mel noonu, loolu bokkut, loolu benn att la. Ndax nit ki moom bu fekkee dafa woor ba noppi jàllale lu mel ne saxaaras cuuraay wala mu jàllale lu mel ne saxaaras këriñ wala saxaaras matt, su fekkee saxaaras cuuraay la jàllale te moo ko wan, moo maanaam moo ko jublu xeeñtu ko mu jàll, su boobaa kooram day yàqu, donte nag kafaar du ko ci fekk, waaye bis boobu da koy fay. Su fekkee nag jubluwu ko moom koor ga yàquwut. Waaw, buxaaru qidrin wa baxuurin in wasal lil xalqi bi istinsaaqihi sawmu batal. Saxaar cin ki togg ubbi cin li saxaar si dugg ci moom, wala ki nga xam ne da doon def cuuraay fi mu sëgg noonu saxaar si jàll, ñoom ñëpp koo xam ne ci ñoom jubluwoo ko jàllale sa koor yàquwut, waaye boo ko jubloo jàll nag sa koor yàqu na. Waaye bu dee nag saxaar si matt moom, donte nit ki moo ko jéem a jàllale, wala saxaar si këriñ donte nit ki moo ko wan na la boppam sax, du tax maanaam ak kooram yàqu. Ndax xam nga saxaar li ko wuutaleeg xetu parfum wala li ko wuutaleeg xetu leneen mooy bu dee saxaar jëmm la, maanaam fa muy nekk dafay jur jëmm bu yàggee. Boo xoolee ci lu mel ne waañ wala dara fa saxaar see dajo, da ngay dem ba gis day mel ne lu xaw a am jëmm. Bu wuuteeg nag bu dee ak xet, xet moom yàqu koor. Beneen masala mooy ki xam ne nit ki nga xam ne Yàlla da ko nattoo lu yàq kooram ci bisub koor, masan tey dafa yooyu da koo dal ak kooram yàqu, wala dafa feebaroon ci bis bi wér ci bis bi, wala dafa defoon luy waral ak kooram yàqu. Su boobaa ndax day continuer woor wala day mën naa continuer di lekk ak a naan? Ci mesure bi ñaari wax ci, waaye day mel ne li gën a not daal mooy mën naa continuer di lekk ak a naan. Waaw, wa fi lmufiidi ma ala almuttarri limsaaku min ba'di zawali al-uzri azaahu lil xattaabi wa huwa qad nasab li xawli suxnuna allasi laxmin wa Ibnu xabibin qad yaqulu ma lahu siwa al isalati li durrin haalahu. Ibnu Xabib moom daa wax ne bu xasee ba dindi ngant li tax mu dog bu noppee day continuer waat koor gi. Maanaam ci misaal, bu fekkoon ne dafa woor dem ba sonn ba mar ba amu mar di ko bëgg a rey, ñu may ko mu naan, su naanee day continuer waat koor gi. Waaye nag bu dee lax mi nga xam ne li wax jëlee ko ci soxna ak yu mel noonu, mooy bu xasee ba naan bis boobu moom ñàkk na ko, mën naa continuer di lekk ak naan. Su boobaa nag bu koor gi jàllee mu fekk ni ko noonu ku jóge ci tukki, ni ko noonu ku xamoon ximbaliku, ni ko noonu ku amoon ab jël bi dañ ak yu mel noonu, yooyu yëpp rek bu dalee nit ki ci bisub koor su jeexee mën naa continuer di lekk di naan. Day mel ne loolu mooy li nga xam ne moo gën a nekk ci téere yi. Koor googu nag balaa war nit ki am na ay sart yu ñu xool ci moom. Sart yi day séddale ko sart yi tax koor gi wér ak sart yi tax mu war ko ak sart yoo xam day boole yépp. Ndax ginnaaw bi ñu waxee ne lii mooy ay farataam, lii mooy ay ngëneelam ba noppi nag dañ xool ba xam nit ki nattuwaay bi ñu natt ngir koor war ko ak ngir koor wér ci moom daje na ci moom ba noppi wala déet. Ba ci jiitu mooy na nekk mukallaf baaleex. Baaleex mooy koo xam ne toll na fi suñ borom di waxanteeg moom ci ay atteem. Te loolu jàng na ci Ibnu Asir: wa kullu taklifin Bi sharti al aqli ma al buluuxi bi damin aw xamli aw bi maniyin aw bi inbaat sha'r aw bi thamaani xasratan xawlan zahar, comme ni ko jànge woon. Ñaareel mooy na ànd ak kàttanuk mën a woor. Ki nga xam ne magum jëmm la waaye am na ngantal mën a woor ngir ne dafa mage ba ëpp, wala dafa am feebar mu feebaroon jële ci ak ni kàttan ndaw wala yu mel noonu, mun nga xam ne waaw dañu wax ne mënoo woor, subaa kooku du woor. Ñetteel ba it mooy na nekk ci ak ceew, maanaam ki nga xam ne daa nekk ci tukki, kooku koor tegge ko na. Wax nañ fii nag ne soo wooree mu wér ci moom, te bëgg nañ sax ci moom mu woor, ndax suñu borom li wax mooy wa an tasuumu xayrun lakum, jéggal naa la koor gi yow mi ne ci tukki, waaye nag soo wooree moo gën. Moo tax ñu bëgg ci ki nekk ci tukki su ko mënee mu woor. Ñett yi mooy sart yi tax maanaam koor di war nit. Yeneen ci des mooy yi tax mu wér ci moom ginnaaw bi mu ko waree. Ba ci jiitu mooy na doon ab jullit. Képp ku xam ne doon ab jullit, Yàlla suñu borom daa wax ne wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnahu haba'an mansura. Ñi nga xam ne duñuy jullit, la ñuy def ci ay jaam Yàlla ëllëg dama koy def comme ni ab maanaam doom boo jëri ci ab poussière ni mu tasaaroo, xam ne du doon dara, seeni jëf noonu lay def. Nga xam ne ñoom lay tax seen jëf wér te mooy yéene, yéene lay tax mu wér mooy lislaam, te lislaam dafa nekkul. Kon nit ki balaa koor gee mën a wér ci moom faaw mu doon ab jullit. Ñaareel ba mooy faaw mu woor koor gi ci jamono ji ñu war a woor. Nit ki noonu, nit ki say ji su fekkoon ab jullit la, wér na, lépp daje na ci moom, waaye daa woor ci weeru Saxbaan, loola mu woor defu ko tudde weeru koor. Kon ñaari sart yi tax koor wér mooy na nga doon ab jullit, ñaareel mooy na nga woor ci jamono ji ñu war a woor. Ñetteel bi nag mooy sart yi nga xam ne day dajale wér gi ak wér gi ma war gi, te mooy rek na fi am xel nekk. Ki am xelam fàddu, koor waru ko te wérul ci moom. Su ko defee jamono ji am xelam fàddoo, koor gi waru ko, te it su ko defoon du wér ci moom. Donte nag ci mësëb bi ñoom am na yeneen acte yu ci nekk, mooy ndax day fay ak du fay ak ya ci nekk yépp. Ñaareel bu mooy na wéet ci dereti mbërëg ak dereti gësin bu dee jigéen. Ñetteel bi it mooy na weeru koor wi dugg ba noppi. Ñetti sart yi mooy tax koor gi war, tax mu wér. Ki amul am xel su wooree kooram, maanaam kooku koor waru ko te wérul ci moom. Ñaareel mooy ki amee ngànt, jigéen gi am ngànt, koor waru ko te wérul ci moom. Waru ko mooy warul ci, waru koo def, te su ko defee wér, waaye nag bu jàllee da koy fay. Niki noonu ki ximbaliku, donte ay at la, xale li wax mooy wa in junna walaw ba'da sini walaw sinina kasiratan, nit ki bu dofoon 10 at, 20 at sax, su wéree dañ koy fayloo ko maanaam koor yooyu ko rëccoon, comme ni ñu ko jàngee ci téere yi. Ñetteel bi mooy na weeru koor dugg. Kon nit ki sañuta woor ci lu weeru koor. Waaye ki nga xam ne nag dafa am dereti wasin wala dereti mbërëg, kooku su koor gi jàllee day fay koor yi la ko raw ci ay julli te seen waxtu génn ca jamono ja nga xamee ne ngant li tegu na ci moom, loolu du ko fay, waaye la ko war ci ay koor da koy fay. Ki nga xam ne dafa xëm ci bisub koor, bu fekkee ne jamono jëmi xëm daa nekk ca fajar ga, nga xam ne jamono ji ñu toll ci ay xadd ak yu mel noonu fekk na ko mu maanaam ci guddi gi la xam ba xëy, kooku bis boobu moom ñàkk na ko, ndax jamono ja koor gay fasu da ko fekk mu tàggali ko am xelam. Niki noonu sax bu fekkee ne jamono jooju tamit ma ngaa kom xelam, waaye dafa xëm bis bépp wala la ëpp ca bis ba da koo xëm, niki noonu bis boobu dañ naan ko da nga koy fay. Waaye nag bu fekkee dafa xëm lu néew ci bis ba, wala sax jamono jëmi xëm ca fajar ga moom ma nga woon kom xelam ak léppam, xat def na lépp, waaye ginnaaw bi jël dikkal ko mu taqali ko xelam, ginnaaw bi su dikkaatee, su fekkee la xaaju bis ba la wala la gën a néew ca bis ba, su boobaa dañ naan ko koor googu mën nga koo continuer. Waaye nag bu fekkee la ëpp ca bis ba la wala bis bépp la continuer ñàkk am xelam, su boobaa koor googu da koy, bis boobu da koy fay. Kon loolu mooy atte ku xam. Léegi noonu atte koo xam ne li ñuy wax dof da koo dal, daanaka lu mel noonu lay demee rek. Su fekkee koo xam ne da koy dikkal ak a demal ci bis bi, su boobaa loolu mooy atte. Su fekkee ne ko am da ko dikkal ay ati at, su wéree dañ koy waxaat ne ko suñu borom digalaat na la bor yi nga xam ne dafa gàll sa loox bi ci ay bori koor te nga wóoroo ko ngir ne nangam moo la daloon nga fay. Kon loolu du tee nit ki nga xamee ne dafa am ngànt daa war a fay. Léegi nag bu ñëwee ci yi nga xam ne mën naa tax doomu aadama, mën naa dal doomu aadama ba tax mu yàq ak kooram, te wala lu mel ne dog, nga xam ne nit ki dafa dog benn mu dog ci lu mënta ñàkk, dafa am ngànt lu ko tax a dog, wala sax dafa dog ci coobareem, leen lu nekk am na àtte bopp. Bu fekkee nit ki dafa dog Ci coobare boppam, nga xam ne loolu lañuy wax dog loo xam da ko tey, subaa day fay bis ba ba noppi kafaara. Su fekkee nag dafa dog ngir ngànt, su boobaa fay bis ba rek moo ko cee war, waaye du kafaara. Te it bis boobu mu dog ngir ngànt, su boobaa du ko continuer comme niñ ko waxe woon léegi. Kafaara it dafa am ay sart. Nekkul ne nit ki day dog te tey ko rek ñu ne ko da ngaa war a kafaara. Waaye nit ki balaa kafaara it faaw ñu am luñ xool ba xam daje na ci ba muy dog daloon na ko wala dalu ko ba noppi. Su fekkee càmbar nañ gis ne lii amutoon, subaa dañ naa ko yow kat bi ngay dog yaa ko tey, waaye nag jéggal nañ la kafaara yi. Wala ñu ne ko yow kat lii amoon na, kon bi ngay dog yaa ko tey, da ngaa war a kafaara. Ba ci jiitu mooy na tey lam def. Ki nga xam ne dafa dog te dañ koo forcé mu dog, donte moo bi muy dog mi ngi ànd ak sagoom lépp, waaye dañ koo forcé ci def gi, su boobaa du kafaara. Ñaareel ba it mooy na nekk ci coobareem, kuñ forcé wala koo xam ne sax forcé wuñ ko, waaye lii moo fi sës, dog rek moo fi sës, lu mel ne ku maroon bay bëgg a dee wala yu mel noonu, wala ki xiif wala kuy xam wala yu mel noonu, su boobaa su dogee te tey ko kafaar du ko fekk. Ñetteel ba mooy na ci jubloo xotti war may weeru koor. Bu fekkoon koo xam ne xamul, daa réere war may weeru koor, maam misaal tey mën nga ko misaal ci koo xam ne day doog a dugg ci lislaam, xàmmeewul, maam xam na ne weer wi dañ koy woor, waaye xamul maanaam war ma ji weeru koor amam déet. Moom jàpp na ne rek soo xiifee ci koor gi wala dara mën ngaa lekk wala mel noonu, mu dog ngir loolu, su boobaa danañ ko fayloo bis, waaye kenn du ko kafaara, kenn du ko wax mu kafaara. Ni ko noonu su réeree jamono ji, maanaam tey mi ngi ci biir weeru koor daal di dog, fekk ne moom kat daa jàpp ne weer wi nekk ak yeneen weer ñoo yem rek, sañ nga ci lekk, sañ nga ci naan, su boobaa it du kafaara bu fekkee noonu la ko jàpp. Waaye nag moom bu xamee ñaar yëpp, xam na ne weeru koor dafa am xorma ba noppi, xam na ne dañ cee war a woor, kenn suñu cee lekk, waaye dafa réere ne ku dog te tey ko da ngaa war a kafaara, du ko tee kafaara. Kon ñett yu bokkul la: ki réere ormay weer wi ak ki réere jamono ji ak ki réere àtteb kafaara. Ki réere ormay weer wi ak ki réere jamono ji, ñooñu kenn du leen kafaara loo, waaye ki réere jëmmi kafaara nag moom day kafaara. Moo xam daa waxoon ne jaahilu xurmatin wa jaahilu zaman hazaani jaahilaani laa yukaffiran wa jaahilun kafaaratan yukaffiru wa zaaka fi dasuuqi xukmun yunzaru. Ki réere àttab kafaara moom day kafaara, dañ koy kafaara lool, donte nag bokkut ak ñaar yi ab àtte moom. Waaye kafaara it, mbokk yi, ci weeru koor dong lañ koy def, ci koor goo xam ne weeru koor la. Ki nga xam ne da doon woor geneen koor gu dul weeru koor, su ca dogee te tey ko day fay dong, waaye du kafaara. Lu mel ne koo xam ne da doon woor ci kafaara yeneen, kafaara ngiñ, wala def na yeneen daal yoo xam ne lislaam da caa digle woor, muy woor, su dogee te tey ko, su boobaa kenn du kafaara la. Waaye kafaara it lu bari ay anam la ci ki nga xam ne mënuta kafaara ci anam gi, mën naa dem ca gee wala dem ca gee. Na goreel ab jaam boo xam ne ab jullit la, boo xam ne mucc na ci bépp ayib, amul lenn lu ko rax ci ak ngore. Su ko mënut na woor 60 fan, su ko mënut na leel, na woor ñaari weer yu tegloo laa bëgg wax, su ko mënut na goreel 60 miskin. Ñaari woor yi nag ni mu ko woore mooy bu fekkee day bàyyi ba weer yi muy woor feeñ, su boobaa ñaari weer yu toftaloo rek lay woor. Su fekkee da ko coqati ci digg weer wi, kon weer yi lim ci jot a am lay woor, ak weer yi ci topp, weer wa ca tege mu mottaliwaat ci weer yi mu tàmbali ba mat fanweer mat sëkk. Ci misaal, su fekkoon da ko tàmbali weeru sawaal la commencé kafaara, ca digg ba mu jël ci 15 fan. Sawaal, zul qixda la ci teg, zul xijja mu jëlaat ci 15 fan, muy ñaari weer yu mat sëkk. Waaye bu ko defee, bu ko tàmbalee ci bopp weer nag, kon day tënku ci seenu weer. Su gisee weer tàmbali, fu weer wa yem mu yemale ko fa, weneen weer si topp noonu, fu mu yem mu yemale ko fa. Waaye it ki nga xam ne nag dafa nekk ci kilifteef, lu mel ne ab jaam wala mel noonu, kooku moom ak kafaaraam ci koor rek la mën a doon, lu dul ne kilifaam da ko digal nag mu leele, su boobaa sañ na ko. Ki nga xam ne dañ koy jàppee safiih ngir ak dese wala xëy na ñàkk ak xelam mu mat, kooku it kilifaam da koy digal mu woor. Su munta woor nag, kilifaam da ko kafaaraal ci ni mu gën a oyofe. Ki nga xam ne dafa siq ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor, kooku day kafaaral boppam ba noppi kafaaral soxnaam soosu nga xamee ne moom moo yàq kooram. Niki noonu Doon ci misaal ab jëbéeram la, ci misaal koo xam ne kilifteefam la nekk, wala mu doon koo xam ne sax da ko caa force. Bu dee nag koo xam ne da ko forcé wu ko ca, moom moo nangu ci coobare boppam, su boobaa kafaara ga dootu ko war, waaye moom ci jëmmi boppam dana kafaara moom mi def loolu. Kon loolu mooy li aju ci kafaara. Bu dee lu aju ci tukki, nit ki wax nañ ne dafa bokk ci ngant yi tax doomu aadama mën a dog, mooy mu nekk ci ab tukki. Waaye suñ wax nañ ne tukki li gën mooy doomu aadama bu ci nekkee mu boole ko ak woor, ndax may nañ la foofu, yolomal nañ la, waaye dañ laa wax ne waaye nag yolomal li soo ko mënee bàyyi moo gën. Bokkut ak nag yolomal la gañ la defoon ci bi ngay tukki, ñu ne la wàññil julli yi, ndax foofu dafa am ñaari mbir yu fi am yu wuute. Li tax ñu ne la wàññil julli yi, dañ laa oyofalal julli gi rek, waaye jëmmi joxe gi mi ngi fi. Da nga waroon a julli ñeent, ñu ne la julli ñaar rakk, donte ñaar rakk nga julli, joxe nga julli gi ci waxtu wi. Wuute koor nag, buñu ne laa dogal ba ñibbi sa kër fay ko, yolomal nañ la, waaye dañoo gis ne fay gi donte baax na, joxe gi moo moo gën. Moo tax ñu ne la nga woor ci jamono jiñ ko bëgg, jamono ji ko diglee moo gën, donte nag may nañ la nga dog. Asawmu, borom moo xam Cheikh Muhammad Hasan li muy wax ne asawmu min fitrin ahabu fi safar islil ada ala al qada fadlun safar wal xasru fihi faddaluhu ismaa laxsi bi ruxsatil adaa tamaa. Bu dee wàññi julli gi, ruxsa gi ñu la may te mooy wàññi julli gi ànd naag joxe gi ñu bëgg ci yow. Bu wuteeg nag bu dee woor, soo xasee dog def nga ruxsa, waaye joxe gi amut, fay rek nga man. Looloo tax ñu bëgg nit ki bu nekkee ci koor, ci tukki muy woor, waaye bu nekkee ci tukki muy wàññi. Bu loolu jàllee it, ci ko atteb koo xam ne dafa am ngàntal woor, te la ko tax di am ngànt mooy tawat, wala lu mel ne ab ëmb, wala lu mel ne muy nàmpal. Ku mel noonu ci mazhab bi mën nañu wax ne ñaar ñetti wax ci. Bu dee jigéen gi nga xam ne day nàmpal, masala mi ñetti wax la, waaye jigéen gi nga xam ne it dafa ëmb ñetti wax la. Waaw, li murdiin ala shahiri mazhabi imaami malikin thalath rutabi fala yajuusu alfitru wal it'aamu in amkana arradaa wa siyaamu jaasa maan in amkana al irdaau wa lam taxaf ala ibniha dayaau wa in taxaf alayhi waajibaani naqlan an dasuq wal bannaani. Mooy bu fekkee ne gis na ne mën naa boole di nampal xale bi ak di woor te du ko wàññi dara, kooku sañuta dog. Bu gisee ne mën naa nampal waaye xaw naa ragal ci boppam wala ci xale bi feebar wala boppam wala ab coona, su boobaa dañ naan ko kat kon bàyyil koor gi tey leele. Su fekkee nag dafa tiit ne xale bi su ko nampalut man lu metti mën naa daal ci kawam ba bakkanam mën na ca des wala yu mel noonu sax, su boobaa nag dañ naan ko kon dog gi day mujj doon force. Xam nga daganaal gi ak ne ko dog gi day mujj doon force bokkut. Ki nga xam ne mën naa woor waaye day ragal maanaam coono fekk ko ci, kooku dagan na ci moom mu dog. Waaye nag bu demee ba egg ci di ragal di tiit ne maanaam su wooree bañ a nampal doomam ji, wala même bu wooree du am soow mu ko nampale, te su boobaa mën na bakkanam mën na cee des wala yu mel noonu, su boobaa nag dañ naan ko force la ci yow nga dog te nampal xale bi, su boobaa nga leele. Loolu mooy atteb ki nga xam ne daa nampal. Ni ki noonu ki nga xam ne dafa ëmb, loolu mooy atteb soriwul noonu. Mooy su ma nee boole woor ak koor, kon su boobaa day woor. Su ma nee boole woor ak koor te koor gi du ko sonal, su boobaa day woor. Su ma nee boole woor ak maanaam ëmb bi laa bëgg wax, te koor gi du ko sonal, su boobaa day woor. Su ma nee boole woor ak ëmb bi waaye nag ay coono dana koy fekk, su boobaa nee nañ ko nag dogal. Su fekkee nag ma ngay ragal lenn dal ko ca wala lenn dal ca lam ëmb, su boobaa dañ naan ko nag dog gi daa mujj doon force, dog gi day mujj doon force ci yow nga dog. Kon loolu it masala la. Ci masala yi ba tey, ki nga xam ne dafa defoon luy waral kafaara ci bis koor, dafa yàq kooram te tey ko, wala mu def rek lenn loo xam ne daal day waral fay ba noppi kafaara, kooku su defaatee leneen lu melaan noona ci même bis ba, defaat ko, defaat ko it, su boobaa genn kafaara rek lay fay. Te loolu misaalam mooy nit ki dafa woor bu noppi lekk te tey ko, séq ak soxnaam te tey ko, def ak yeneen ak yeneen ak yeneen, maam daal dafa xotti ormay weeru koor, xotti yu bëree bëri ci benn bis. Kooku Buy kafaara benn kafaara lay kafaara, mooy bis boobu mu yàq lay kafaaraal mu jeex. Maanaam bis boobu lay goreel ab jaam wala mu war ko ñaari weer toftalo wala mu joxeel ko maanaam leere ko juróom-benni miskin. Waaye nag su ko defoon ay yoon yu wuute ci bis yu wuute, bis bu nekk kafaara boppam lay doon. Maanaam tey ji dafa woor dog te tey ko, suba mu war a dog te tey ko, kon na xam ne war naa woor ñeenti weer, ñaari toftaloo ñaari toftaloo, mu defaar ko defaar ko, kon kafaara maanaam bis bu nekk day am kafaara boppam. Waaye nag li fii lam def lépp ci benn bis la ko def, kon su boobaa benn bis rek lay kafaara. Waaw, te loolu mooy li borom xam wax naan in yata'addad sababun wal mujabu muttahidun kafalahunna mujabu. Sabab yi su baamoo te mu sabab ba la muy sabab doon benn, su boobaa benn att rek la. Te loolu mooy ci misaal, moom misaal la ko mu gën a jege, mooy jàpp dañ koy def ngir laab mën a julli. Nit ki su defoon yi toj njàpp yu bëree bëree bëri it, mel na njàpp rek la koy jàppal mu jeex. Ni ko noonu nit ki bu defoon yi war a kafaar yu bëree bëri ci benn bis, su boobaa genn kafaara lay kafaaral mu jeex. Waaye bu fekkoon nag da koo baamu ci ay bis yu bëri te wuute, su boobaa nag bis bu nekk day am kafaara boppam. Te kafaara yooyu it nañ bàyyi xel ne bépp bu mu ci tàmbali dem ba ci digg ba mu dagg ko, da koy tàmbaliwaat bu fekkee dagg ga moo ko tey. Waaye bu fekkee dagg ga teyu ko nag, su boobaa day continuer. Maanaam lu mel ne dafa waroon a weer ñaari weer yu toftaloo, su wooroon weer ak 29 fan dese benn fan dog te tey ko, day tàmbaliwaat ñaari weer yëpp. Waaye nag bu fekkee la tax mu dog ci diggante bi day ngànt loo xam ne du coobaram nekku ca, su boobaa nag dañ koy jéggal mu continuer. Kon subaa da ngay xam ci li ma jot a leeral, da ngay xam ne kon ndakate nit ñi dañoo séddale ko ay xaaj. Da ngay gis koo xam ne day fay dong moom, ak fay rek moo koy fekk ca lam doggam dog. Gis koo xam ne fay lay boole ak kafaara, ndax nit ki moom saa su dogee bis bi da koy fay ba noppi moom. Léegi nag ñu doog a xool ndax da ko kafaaram déet. Su fekkee la ko tax a dog tayeef la, ñu ne ko kafaaral. Bu fekkee la ko tax a dog du tayeef, ñu ne ko nag jéggal nañ la kafaara yi. Te it kafaara balaa mën a am, comme ni ñu ko waxee woon, sart yi tax nit ki kafaara day mun mooy ñett, mooy juróomi sart yooyu. Boo na jubloo xotti woor may weeru koor, na nekk ci maanaam na nekk koo xam ne doggam def moo ko tey, na nekk it koo xam ne moo dog ci coobare boppam, ak yañ ci waxoon ci ay at nga xam daanaka du jar ñu di ko baamuwaat. Te it dogga na nekk ci weeru koor. Su fekkoon geneen koor la, groupe koor bu ca dogee te tey ko, wax nañ ne kafaar du ko fekk. Boo xoolee ñi nga xam ne fay dong moo leen di war ci dog gañ dog te kafaar du leen ci fekk, man naa la caa jox ku mel ne koo xam ne dafa dog te fàtte, comme li ñuy wax juubu ci wolof, nga xam ne koor gi daa ñëw nga comme yow tàmmoon nga lekk ak naan, nga xëy rek fàtte ko daal di lekk wala nga naan, su boobaa jéggal nañ la, waaye nag na nga continuer bis ba. Foofu nag ñi bàyyi xel ne bokkut ak li ma leeral fii ne ki am ngant ba dog bokkut ak ki dog te fàtte. Ki am ngant, ku am ngant daal di dog, kooku ba mu xam ne dañoo séddale ko ñaari xaaj, ndax daa war a mën naa continuer wala su ko neexee mu continuer lekk ak naan. Ci mazhab Malik ñaari wax yi, Ibnu Habib li mu wax mooy su xasee def la ko tax a dog, su noppee day continuer bi koor ga. Lax mi lam wax jële ko ci soxnoon mooy ne bis boobu moom mën na caa continuer lekk ak naan ak faj ay aajoom, waaye da koy fay. Bokkut ak ki nga xam ne nag dafa dog te fàtte ko, su boobaa day continuer ak kooram, bu koor gi jàllee mu fay bis ba. Ci mazhab Malik li gën a wér ci mazhab Malik. Ñaare mooy koo xam ne dafa nekk ci weeru koor lekk wala mu naan fàtte ne ci koor la nekk, jàpp ne moom mi ngi ci weeru Saabaan yu mel noonu. Loolu mën naa dal doomu aadama comme ni ko borom xam ne di misaal, wala sax koo xam ne da doon jàpp wala muy sangu am ndox jàll te tëyu ko, su boobaa da cay fay dong. Loolu nag bu doon ci koor gudul koor farata, su boobaa dañ koy jégal, waaye bu dee ci koor farata moom lu mel ni bu ci dalee doomu aadama su boobaa da koy fay. Ni ko noonu koo xam ne dañ koo forcé ci mu dog, dañ koo forcé loolu, di ko forcé sexal ko aw ñam, forcé ko am lekk, su boobaa bis boobu da koy fay dong, waaye kafaar du ko ci fekk. Wala sax koo xam ne dafa dog ba noppi def li ñuy wax tawil xarib, maanaam dafa sukkandiku ci loo xam ne jàpp ne lu Yàlla maanaam lal ba tax mu dog. Ku mel noonu tey jii su masal tey bis biñ joxoon léegi mooy yamu sakk, dañoo seenu weer wi gisuñ ko, ñu xëy fanweeri fan yooyu, xam nga bis moo la jox yamu sakk, ndax xam nga fekkoon dañoo seenu weer yi bisum 29 weer asamaan si dafa lëndëm, nga xam ne jamtaloon ne weer waa ngi waaye kenn du ko mën a gis ak bët. Bis boobu buñ xëyee dañ naan moom la ñuy wax yamu sakk. Liñ bëgg ci nit ñi mooy ñu mel ne ñu woor, bañ a lekk bañ a naan. Ki nga xam ne nag dafa dog jàpp ne ah bis boobu kan man damaa yaakaar ne rek amul solo, bokku ci koor gi, sañ naa koo dog. Bu fekkee la ko tax a dog noonu la demee wala yu mel noonu, xam na ko waa la ko tax a dog xaw naa yenu maanaa, su boobaa dañ koy jéggal, waaye nag dañ naa ko da ngay fay. Wala sax dafa bi muy xadd dafa jege ak fi ñu naan fi ñu salaatu, mu yaakaar ne kooram baaxul, mu continuer lekk ak naan. Su boobaa bu fekkee looloo tax mu dog wala looloo tax waru bis booba, loolu lañ jàpp ta'wil xarib, dañ koy sa ngàntali kat yenoon na maanaa, waaye nag continuer bis bi bañ a lekk te bañ a naan, su weer wi jàllee nga fay ko. Yooyu yëpp ci ay ngant la yu tax nit ki di fay te du kafaara. Wala sax lu mel ne koo xam ne daa jóge ci ab tukki laataa fajar di jot, mu jàpp ne bis bi maanaam bu xëyee sañ naa dog. Xam nga dañoo xam ne tukki day tax nit ki mën a dog ci koor, waaye tukki dafa am sart yu tax, mooy nit ki la muy tukki na nag lu mat arbaa bur ko nañ koy jànge 75 kilomètres. Ñaareel bi mooy na nekk tukki boo xam ne du tukki bu mooy. Ñetteel ba mooy balaa dog na ko yéene fanaanal ko, ne fas yéene naa sama tukki soo bi, yéene ci ne du ci woor. Su boobaa sañuta du dem ba ci biir tukki ba mu dog wala yu mel noonu, su boobaa koor gi day su boobaa du ko sañ. Waaye nag bu fekkee koo xam ne dafa jóge ci tukki ñëw jàpp ne kat man comme damay ci fajar gi lay doog egsi nii, bis bi ci topp sañ naa lekk sañ naa naan, mu def ko, loolu ta'wil xarib la, dañ ko jéggal, waaye rek bu koor gi jàllee day fay. Wala sax koo xam ne mi ngi ci biir koor gi waaye dafa gis weeru ci digg bëccëg, weeru kori, ba tey 29 mu gis weeru ci bëccëg, mu jàpp ne bis bi bisu kori la, daal di dog. Su boobaa boo xam ne dañoo xam ne loolu ta'wil xarib, ndax léeg-léeg weer wi day léeg-léeg nga gis ko ci bëccëg gi, surtout weeru wi jëm suba. Wala koo xam ne daa fanaane janaba xëy, ndax xam loolu bokk na ci li ñu jégal doomu aadama muy mu xëyaale janaba, donte nag li ñu bëgg mooy mu teel ko, mu teel sangu ndax julli gi ci kanam ak yooyu balaa faa dox. Waaye ki nga xam ne daa fanaane janaba, bu xëyee, su xëyee jàpp ne fanaane gi fanaane janaba tax na kooram gi baaxul, mu lekk wala mu naan wala mu def dara, su boobaa ngant loolu may nañ ko ko, bu koor gi jàllee dana ko fay, waaye nag su boobaa bis bi day continuer di wor. Ak yu bëree bëree bëri, ñu bëri la ñoo xam ne bu ñu ko doon misaal, képp koo xam ne daal dog na te la tax mu dog muy ngant lu yanu maanaam, wala sax muy njuumte wala muy ak ñàkk tey wala yu mel noonu, su boobaa dañ koy jéggal kafaara gi, waaye day fay bis ba. Ñi nga xam ne nag moom dañuy fay bis bi ba noppi kafaara, mooy woor ñaari weer yu tegaloo, wala ñu goreelu jaam, wala ñu leel 60 miskin, mooy ñi nga xam ne mooy ñi boole kafaara ak fay, te mooy ñi nga xam ne dañoo dog te tey ko, wala dañoo def li ñuy wax ta'wil ba'id, mooy sukkandiku ci loo xam ne yenuwul maanaam, mooy loo nit koo xam ne dafa seenu weer yu gis ko moom dong, dama wax ko nit ñi, nit ñi gëmuñ ko, mu xëy moom it lekk gannaaw, kooku amul ngant ndax gis na ko ba noppi, donte nit ñi gëmuñ ko wala nit ñi sukkandikuwuñ ci woor it, moom sañu taw ñàkk a woor ndax gis na weer. Kon loolu du ngant lu dëgër, loolu du ngant lu dëgër. Wala sax koo xam ne daa xëy war a tukki, war a gont, xëy lekk ka naan, yendoo lekk yendoo naan ngir ab tukki bu mu war a def te defu ko, loolu it tawil la boo xam ne nekk tawil ba'id la, maanaam yanuwul maanaam. Buñ ci dee jox ay misaal rek, ñi nga xam ne kafaara ku ko def kafaara la war, mooy koo xam ne dafa xotti war may koor, lu mel ne mu sëyi wala mu def yu mel noonu, wala sax koo xam ne dafa fox wala muy caaxaan ba dara fekk ko ca dara génn ci moom, wala sax koo xam ne dafa yéenee yëkkati ak kooram, koo xam ne yëkkati kooram mooy dafa yéenee yàq koor ak subaam, suba fas yéene maa woor, nekk ca nekk ca nekk ca ba xëy, maanaam nekk ca yéene jooju ba xëy, su boobaa bis boobu dana ko fay ba noppi dana woor ñaari weer kafaara, wala dana maanaam kafaara ndax day dugg ci atteb dog te tey ko, mooy yëkkati sa yéene. Wala it koo xam ne dafa woor jàllee dara, war na dara, lekk dara wala mu naan dara, mooy dog te tey ko rek. Wala sax koo xam ne dafa réere waru kafaara comme ni ma ko waxee woon, ba tax mu def luy maanaam ba tax mu def luy xotti war may koor. Masalan tey moom dafa lekk wala mu naan ngir xamul ne ku woor kafaar maanaam te dog te tey ko kafaara da caa war a fekk, mu daal di lekk wala mu naan wala mu def lu ñu koy tere, su boobaa it kafaara bu ñuy fekk. Wala koo xam ne daa woor ngir ne da doon séenu ab feebar bu ko war a dal ci bis sàngam, mu jàpp ne suba tawat dana ko dal, mu daal di anticiper tawat bi daal di xëy ñàkk a woor. Wala mu jàpp ne suba dana tukki, mu anticiper tukki gi xëy ñàkk a woor. Loolu képp ku ko def maanaam Mi ngi mel ne koo xam ne rek xëy na dafa amoon tawat ju koy dikkal, mu dem ba jàpp ne xam na ni mu koy dikkalee, xam na waxtu yi mu koy dikkal, mu jàpp ne suba dana ko dikkal, mu xëy bañ a woor. Loolu du tax nit ki am ngàntal dog, te su boobaa kafaara da koy war. Xam naa kon yu bari la yoo xam ne buñ ko toppee day jël waxtu wi, waaye li ñuy tënkee rek tëjee rek mooy masala yi nga xam ne nit ki mën naa yaakaar ne fay da cay war wala kafaara da cay war te dara du ca war. Su boobaa suñ ko waxee li des ci temps bi, bu ci xajee ñu wax ci liñ ci mën a wax incha allah. Ba ci jiitu mooy nit ki woor wàccu te teyu ko, bu wën naa du dara ca wàccu ma, koor ga baax na. Su fekkee moo wàccu te tey ko, koor ga yàqu na bu ci wënnaatu dara. Su ci wannaatee dara, kafaara da ko cay fekk. Kon ñett anam la yu bokkut. Daa woor wàccu te teyu ko, koor ga dara sikku ci su ca wannaatu dara. Bu ca wannaatee dara nag day fay benn bis. Su fekkee daa wàccu te tey ko, même bu ca wënnaatu dara koor ga yàqu na, day fay bis. Bu ca wannaatee dara koor ga yàqu na ba noppi day kafaara, ndax moo tey la tax mu wannaat la wannaat ci dara. Koo xam ne wañ da koo sarax wala yoo wala yu mel noonu, su boobaa loolu jéggal dafa bokk ci yi ñuy jéggale ci koor, maanaam dara du ci fekk kam dal. Ni ko noonu it poussière bu bari bu doon nit ki bu doon dex poussière bu bari dugg ko wala yu mel noonu ba tey noonu. Ni ko noonu it ci doon liggéey ci lu puur wala yu mel noonu, xam da cee liggéey pënd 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 fëriñ bi wala yu mel noonu di ko dugg wala yu mel noonu, loolu dañ koy jéggal. Wala sax koo xam ne da doon nekk ci daggaja di wal gerte wala yu mel noonu, poussière boobu mi wan wala yu mel noonu, su boobaa jéggal nañ ko, loolu dara du ko ci fekk. Ni ki noonu koo xam ne dafa woor di faju ci yaram wala ab góom wala dara, surtout góom boo xam ne dafa xóot ba ëpp wala yu mel noonu, mu diwu ca dara wala yu mel noonu, su boobaa jéggal nañ ko, ndax dañoo xam ne bu fekkee lam cay def eggul ca fa lekk gaag naan nga di egg, te loolu boo xam ne yoo xam ne sax mënut a nekk, ndax ku am góom bu mel noonu tey jii daanaka faatu moo ci topp, waaye dund moom doo dund di ko nekk. Bu fekkee ne góom boo xam ne rek xëy na jëmul egg, maanaam xóot na wala ab jam-jam wala yu mel noonu, lañ cay def ci saafara yàqut koor ga. Niki noonu nit ki nga xam ne bi ñuy salaatu da ko fekk muy lekk wala muy naan, mu yemale fa lekk ga ba niki noonu yàqut dara ci koor ga, dafa yemale lekk bañ a lekk, waaye nag su fekkee ma ngi dégg salaatu ba nag mu continuer di lekk wala di continuer naan, ah suba nag ak kooram day yàqu, te su boobaa kafaara mën na ko daa fekk. Waaye it woor di soccu ci bis bëccëgu weeru koor nekkul luñ tere, maanaam jégal nañ ko bant ya ngay wan it ci koor ga, boo ko tëyut it jégal nañ la ko. Ni ko noonu nit ki lépp loo xam ne da ko wan te baaxuwuñ ko wan na, lépp loo xam ne da ko wan te baaxuwuñ ko wan na, su ko wannee ba mu jàll ci ab biiram day yàq ak kooram, waaye du ca kafaara, fay doo nga lay def, lu mel ne ay xoox wala xeer wala xaalis wala yu mel noonu, nga xam ne nekkul luñ baaxoo wan na, su ko nit ki wannee te tey ko day yàq ak kooram, waaye nag du ci kafaara. Dégg noonu xëyaale janaba, nit ki nga xam ne daa xëyaale janaba tey dafa def lu war a dafa def lu war a janaba noppi mu fanaanoo ko ba xëy ba xadd ba xëy nekk ci ba koor gi dugg te sanguwut. Dëgg la doonte def na bàkkaar ci yeexe gi mu yeexe julli suba, waaye nag yor gi mu yor janaba jooju ci kaw koor tax ne ak kooram yàqu. Xam naa ci tënk rek loolu mooy li ëpp solo li nga xam ne waajal nañ ko thème bi. Xam naa thème bu yaatu la boo xam ne ku ci bëgg a wax liñ ci bëgg a wax lépp du xaj ci waxtu wi, waaye daal ci tënk mooy koor ñaari farata la, mooy yéene ak fegu ci lépp luy tax a dog. Yéene jooju wax nañ ne boo ko xasee def ci guddi gi njëkk, li des ci koor gi lépp da ci duggaale. Lu dul ne da nga am ngànt ci biir koor gi, lu mel ne da ngaa siburu wala nga tukki, soo ñëwee yéene jooju da nga ko war a yeesalaat. Ki nga xam ne nag moom daa am ngànt lu ko tee woor mu continuer woor, kooku force la ci moom guddi gu jot daa war a yeesal yéene. Bu dee nag yi tax doomu aadama mën a dog kooram du jar tudd, ndax lépp loo xalaat sa xel rek loo xam ne nit ki su ko defee day yàq ak koor, dafa bokk ci yi nga xam ne day yàq koor. Ñàkk gee def day wuuteeg maanaam li nga xam ne moom lañ waxoon fii. Kon daanaka ci tënk loolu mooy li ñu waajal ci waxtaane. Lépp lu ci jub rek ñu ngi koy sant Yàlla bu baax. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.